Nee na Aïssa, maa ngi lay fay bu baax, di la fay nuyoo.
Alors Cheikh Ahmed, gis nga dañoo jàpp ne que comme yow da nga bëri xam-xam, yaa ngi koy wax tout à l'heure, ñu laaj la rek lan moo tax peut-être wuute yi bëri ci l'islam. Xam naa foofu kii nga bëgg a tooñ, Ahmed Ndoye.
Mi nga xam ni dafa am doom yum jur ak yu ñu ko jural, muy def alquran ci seen dënn, di def jikko alquran ci ñoom. Yàlla na nu ko Yàlla sàmmal. Di nuyu Muhammad Bayu Muhammad, di ustaas Muhammad Mbay. Nee na Aïcha, xam nga ne Sénégal gi ñu nekk nii, bu sant génnee ak juddoo, kii ma neex ak këlee ma neex, aw ma morom ci xam-xam. Laaj ma lu la neex ma tontu la, te lu ma lay tontu kenn du ko dindi.
Moom kay maa ngi la doon laaj, xam naa déggante bi moo neexul. Justement, comme nee nga yaa ëpp xam-xam, ci lan moo tax wute yi bëri ci l'islam?
Fàttali ñiy seetaan ne garab gi gën ci góor nga mën koo naan mu di la jëriñ te du la lor, 100% naturel, amul effet secondaire, àndalaa buri la tudd. Nee na ay sa problème mu l'islam, c'est très simple. Yàlla miy dëgg dafa jël yonentu Yàlla Muhammad mi nabil haq, jox ko dëgg muy alquranul karim, jox ko diine joo xam ne constitution bi alquran la. Mu am ay borom xam-xam yu bëgg tappale ne alquran leerut. La koy leeral mooy hadis yi. Alquran leerut, ka koy leeral mooy yonentu bi. Fii la fen ak sos tàmbalee ci l'islam. Keroog la problème l'islam commencé, islam di jooy ba tey mënta noppi. Damay wax ma ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëggalut alquran, alquran moo ko dëggal. Yonentu leeralut alquran, alquran moo leeral ay mbiram. Léegi nag alquran leeral mbiri yonentu bi, ñun ñu ñëw ñu juutal ko, ñu ne yonentu moo leeral alquran. Nee naa sa keroog la problème commencé am. Xam nga xaste bi gën a rëy ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nit ñi leen koo jàpp mu normal. Xam nga mooy lan? Yonentu Yàlla daf ko créé, du mécanicien. Yàlla créé wu ko mu doon président de la république. Yàlla daf ko créé, def ko nabi yu yónni ko, def ko mursal yónni ko. Mission moo doon leeral dëgg. Yonentu woote ba alquran mat dem, ñu ne yonentu dajalewut alquran. Ababacar Sadiq mi toppoon ci ginnaawam, ñu ne dajalewut alquran. Omar ibnul Xattaab, ñu ne moom dajalewut alquran. Xam nga kan moo ko dajale? Ñu ne Seydina Ousmane moo dajale alquran. Kon daal yonentu bi sàggan na ba li ko Yàlla yónni woon ba mëtal ko, moom mënta dajale alquran. Ababacar ni mu bëggee yonentu am alal am itte, Siddiqul Akbar moom sàggan na ba mënta dajale alquran. Seydina Omar ibnul Xattaab ci dëggu gi sàggan na ba mënta dajale alquran. Mbokki Seydina Ousmane yi ñu ne moo ko dajale. Foofu mooy première histoire bu ñu modifié ci l'islam. Yonentu moo am kóllëre, moo baax, moo jub, moo dëggu, moo xam boromam, fonk ko bala ko Yàlla joxoon. Dafa dem ba taxaw ne Yàlla yaa ma yónni woon, seedeel ne matal na. Yàlla na ko matal nga. Malayka yi seede ne matal na, mu matal. Keroog la diine l'islam mat. Ku yokk dangaa biddaa, ku wàññi dangaa biddaa. Ñu ne nag yonantu boobu sàgganoon na ba defarut alxuraan. Moo tax ci biir hadis yi nee naay sax dañ ca gis loo xam ne su ma ko waxoon ci télé bi Sénégal yëpp bënn, dafa bon, dafa alaku, lii la mérito, te ñu ngi ko bind ci Muslim ak Buxaari. Hadis yoo xam ne dafay tuutil yonantu, daf koy ñàkkal fayda, daf koy def sax wax yoo xam ne tey su doon suma baay la man, su doon suma baay, pour ñu mën a dégg la may wax, suma baay kon pédophile la. Jël naa misaal mi suma baay pour ñu dégg la ma bëgg a wax, te ay hadis la, su ma ko liiroon tey CNRA tëj télé bi. Sa toog xas yonantu bi xaste bu hadis ci bindul, loolu amut. Kon problème mu l'islam mi ngi tàmbalee ci alquran leerul, hadis a koy leeral. Moo tax da ngay gis hadis wax Ibnu Rusdi juddu yonantu, gisut yonantu sax, màgg bind, nit ñi de attewoo ci Ibnu Rusdi. Kañ la Ibnu Rusdi mën a am importance bu yonantu amul ci l'islam? Kañ la yonantu war a am important boo xam ne Lam ñuy wax ñun du Yàllaa ko ko wax. Waa nee na Aïcha, ma laaj benn question: su fekkee ne hadis yii la ñuy dundee jamono yonantu bi, moom yonantu lu mu doon dundee? Alquran jarta xalaat.
Réellement.
Waaye Yàlla yónni yonantu, jox ko alquran, mu di ko dundee. Ñun ñu topp yonantu bi di dundee li yonantu doon dundee, mooy alquran la ñuy dundee. Waaye ñun dañ koo def deux camps: alquran, hadis, Yàlla, yonantu bi. Déedéet, yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawal sunu borom la bu topp boromam. Wa in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Moo tax Ahmad Ndoy, dama ne ko aljanna mi ngi ci ron tànki jëkkër pour jigéen, du jàngale Yàlla. Wax ju simple laa wax. Jàngale Yàlla alquran la. Wëral Baqara bannaas yi, doo ko fa gis. Xam nga lu may tontu? Hadis la. Hadis yonentu yokk neen waxam, wàññi neen waxam. Te man su may wax damay foye grammaire bi, ndax du éloquence bi ak bon orateur bi ma doon sax, mais xam-xam bi ak sagesse bi. Demoon ci bitig bi jënd humilité moo modeste, waaye amu fa. Damay côté la may wax, dama ne du jàngale Yàlla. Jàngale Yàlla alquran la, kenn mënta indi aaya. Jigéen ak góor ak ku mu mën a doon, jëf juy yóbbu nit àjjana amul garantie. Da ngay gëm Yàlla, jëf lu rafet, sax ca te sellal ko, am nga yaakaar. Safara moom, ku weddi Yàlla, Yàlla leeral na ko. Ku weddi ay aayam, safara mooy sa kër. Waaye aljanna bu jigéen boo xam ne sa doon tànk jëkkër la nekk, du jàngale Yàlla sunu borom. Ngeen ko askanale yonantu wala beneen borom xam-xam, waaye Yàlla waxu ko. Kon ci biir néegu sëy, àqu sëy buñ ko toppee, góor moo gën a nekk en risque. Àqu sëy góor 80% la am, jigéen 20%. Kon nan la kii bosam di joxe àjjana, kële bosam kon lu muy joxe?
Am na solo. Alors yow moom, xam naa am ngeen contentieux yaak Cheikh Ahmed Cissé. Mais nangul rek, nangul rek, nangul rek, ñu jàll ci leneen.
Non, non, nen ne mënuñu toog fii tudd ay Mouhamad, ay Moustapha, mu wax fi yu bëree bëri yoo xamante ni ñu koy bàyyi mu dem ci plateau bi. Bu ñu wàccee plateau bi ñu jam ñu. Xam nga déjà Cheikh Ahmed Cissé, fi may njëkk a commencé balaa may mujjee waat ci wàllu sëy yi nga xam ne moo indi problème bi yëpp.
Rapidement, ah.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ma la ko mën a waxee, maanaam nattukaayu exemple la woon, c'est-à-dire yoo xamante ni mën naa ñëw jëmmi jamono ñu teg ñu ko, ñu bëgg ko bañ wala duñ ko attan wala ñu bëgg koo daw, Yàlla teg ko ko pour ñun bu ñu ñëwee ñu mën a xam ne lii sunna la wala misaal la ci àdduna, ndax ki mu gën a bëgg, ki mu bind mu gën ñëpp la ko teg, mu nangu ko wala mu dund ko wala mu accepté ko. Dama ci tàmm joxe benn exemple. Xam nga fii nii suñu su ñoom ñëpp, ah, loolu lañ lay wax, dañ naan la yonent bi sax mus nañ ko njibar. Ku tudd yonent, ku ñu tuddee yonent ko njibar ko yombul, waxatuma la ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga lu Yàlla bëggoon a jàngale foofu? Pour ñun ñu doyloo fallaxi ak naas, xam ne mën nañoo fajal bépp jàngoro. Mais Yàlla su tëboon rek nañu yéen nit ñi yam leen ci fallaxi ak naas yi, mais duñ ko wóolu. Mais pour ñu wóolu ko, faw mu jox ki nga xam ne moom la gën a bëgg.
Très bien.
Nangu nit ñi njibar ko pour mu jëfandikoo loolu, mu faj ko, pour mu wan ñu ne lii mooy protection bi. C'est pas parce que dañoo war a dem uti ay gàllaaj parce que yonent bi sax mos nañ ko njibar. Non, dañ ñoo bëgg a wan ne à partir de fallax ak naas mën nañ faj, mën nañ protéger suñu bopp ci bépp jàngoro. C'est pas l'effet contraire.
Très bien.
Maintenant yooyu misaal dafa bëri ci sallallahu alayhi wa sallam. Maintenant revenons ci affaire
Rapidement.
Àjjana bi mu ngi ci suufu tànk boroom kër yi. Xam nga Dane boo demee ci alxuraan doog fa fekk ma jox ko sàngara ak cigarette.
Foofu laa doon waxee.
Boo demee ci alxuraan doo ko fa fekk, mais ñëpp xam nañ ne innal xamru wal may xaar ba may bañ a làkk arab, lépp loo xam ne day taxale nit ak sagoom, loolu la Yàlla wax.
Très bien.
Mais nit ñi comme nee nañ borom xel yi lay waxal, su demee ci al Ahzab aya 33, surat 33 aya 35, su fa demee mooy souvent surat bi ngay gis day bëri ci TikTok bi, mooy bi ñuy wax yéen jullit ñi góor ñi, yéen jullit yu jigéen, yéen ñu gëm ñu góor. Yàlla dafay lim foofu li nga xamante ne nit bu ci saxee, mu boole ci les obéissantes, ñi nga xam ne dañoo nangu, ñooñu ëllëg am nañ ay récompense, waxul àjjana de, yu maaga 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 maag àllaaxira. Foofu la ñuy dugal jigéen bu nangul jëkkëram.
Très bien. Merci.
Foofu laa la doon waxee nag ci dernier, mais bon, duñ ci polémique, on va y revenir hein. Alors ci noonu la ñuy duggee nag.
Boo demee, Yàlla du wax spécifiquement loolu.
Suñu invité Moustapha Diakhaté, donc di ko jaajëfal bu baax a baax. Alors ñu gis ne que l'actualité peut-être, Fatima wax na ko ci actualité mi gën a fës, Nafi Dieye également wax na ko, muy li xew fële ca port autonome de Dakar. ANSD dafa génne ay chiffres, wax ne que 17,1 % la ñu gis par rapport mu nekk recul par rapport ak mois bi ñu génn. Embarquement yeeg débarquement yi tamit gis nañ fa ab baisse 24 % ak 5 %. Ki jiite port génnee wax le contraire, wax ne que tout va bien fële ca port. Moom itamit jël ay chiffres am teg ko ci kaw table bi. Soo doon jàngat yooyu leen, naka lañ koy jàngatee? Parce que le fait que ANSD wax, directeur bi également génn démentir ces chiffres, lan lay wane concrètement?
Jërëjëf soxna Néné. Bon, bala ma laa tontu, da nga may jégalu rek, nga may ma ma nuyu sama dëkkandoo yële ma bàyyi woon Rëbës.
Ndeysaan.
Bi ñu fa nekkee, daa am ñaari émission yoo xam ne daawuñu ko tardé. Benn bi mooy Grande Gueule, dañ ko daan déglu di ko seetaan. Ñaan yi nga xam ne ñoom Mohamed ak ñoom Fatima dañ na ko doon ñaanal, ñu di ko dégg, vraiment ça nous faisait énormément plaisir. Beneen émission bi nag mooy li ci internet bi. Émission boobu moom benn waay mënu ko imposer ñun ñëpp. Bu ñu koy diviser daañu seetaan, bu ñu koy rediviser daañu ko seetaan. Alors mu ne ko: "Waaw, mais qu'est-ce qui se passe yow?"